رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Cey waa ma ne Gajaga Fatou.
Yaxante rek ma jox dépense.
Dépense lan?
Weeru koor bi ba léegi benn nga ma ko jox dépense.
Ma ne maa ngi nii yoruma dërëm dërëm dërëm, sama poche yëpp a corona, dëkk bi daa corona, amul liggéey amu fi.
Waa baax na, bu dëkk bi dafa corona yow.
Waaw.
Yow di nga corona ndax rek tey jii doo ndog, maa ngi dem liggéey.
Ndog.
Ma defaree samay doom ñu lekk. Waaye
Yow man ngay waxu ndog, baax na, yaa xam yaag sa ndogu.
Mam Cerno Ndaamal Daaro layla.
Eh ya eh eh yemal fële, yemal fële.
Salaamaaleykum.
Ma ne yow.
Papa
La moo fi sa problème yow?
Ah, ñun de bàyyi papa yi dañ doon defal fii ndogu ci bopp koñ bi pour waa koñ bi.
Wa yéen la moo tax bu ngeen di wax doo leen mën a yemal seen digg yi.
Waaw, xam nga rek doon Doon ay Baay Faal rek, taalibe Cheikh Modou Kara, xam nga si Coréen moom yaa ma gën a xam.
Ngeen di dox di naan nii. Ah.
Waaw.
Ndog loolu moom, ah, seen mburu yooyu dañoo ndaw de.
Ah, ren de xam nga rek yoonu murit moom.
Ah.
Tànk kanam rek la am, ren moom dañ ko bëgg a def ay ginaar yu xewale.
Ak ginaar yu xewale.
Waaw.
Yéen a wax lii de.
Waaw, wallaay barki Cheikh Modou Kara.
Xaaral ma sëpp ci xoola sama soxna si nag, damaa laaj ndogu léegi.
Ah.
Ma ne ko yoruma dërëm, ndekete yoo lii la Yàlla xamoon.
Déet waay.
Élément Serigne Touba la. Xaaral ma jox la xoola sama ndogu nag.
Bamba moom bàyyi.
Allahu akbar rek.
Incha Allah.
Yaa ma gën a xam.
Waaw.
Yaa jëf Mbacke.
Yokk na ci de, joxe yokku rek.
Jërëjëf waay.
Jëf waay.
Alhamdulilah. Ah, waa ji nag mu ngi bëgg a ëppal de. Ma jox ko sama dépasse bi pour mu joxaale ma ci ndogu ginaar yii, ma ba ma gedd sama ndogu kër gi, ndekete yoo du ñëw. Ah, toog bu heure bii nag, xanaa nag 19h55 moom ku mu war a fekkee ci àll bi moom xanaa war man de damay jëli sama ndogu moom. Xaaral ma dem xool ko fee ci bopp koñ la, xam naa ko bu baax, ñoom la ñoom.
Waaw, mais booy, foo jëm yow?
Booy, man nga wax booy, yow ma mat la bàyyi nga naan man sama ndogu laay jël fii nii.
Père, foo jëm laa? Xanaa yëgoon li xew?
Lan moo xew? Waaye couvre-feu man may dem nga naan.
Eh.